Yëglekaay yi li ñu xëyee tey ci altine gi, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh, ginnaaw ba mu la nuyuwaatee, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ñu taaru ko ak L'Observateur. Naata dikkaat bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xam ne ci la jamono askan wi am nañ ko. La ko sabab bokk na ci ndox mu bëri mi nga xam ne nag boobaak léegi ay fan a ngi nii mi ngi wàcc ci Ndakaaru ak li ko wër. Jàppal ne lu toll ci ñetti doomi aadama daal nañ ci ñàkk seen bakken. Diwaan bu Njaareem ak itam Thiès, ñoom itam ci yore jamono ñu ngi woote li nga xam ne nag moom moo di wàllu. Njiit bu réew bu Sénégal daal di xamle nouveau plan décennal bu yees ngir xeex li nga xam ne nag moom moo di mbënn mi ci yile jamono. Ñu wax itam ci leneen lu doy waar, génnuk àddina soxna soo xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Méta, diwaan bu Kolda. Ab soxna la soo xamante ni nag dañu ko rek daal di faat ba noppi daal di koy sànni ci àll bi. Moom moomee nag doon dund ca diwaan bu France, ñëwoon fi nag ak doomam ngir amal li nga xam ne moom moo di vacances. Dikkaat nañ bu baax a baax ci jokkonte téléphone bi nga xam ne daal dina koy am leen teeg sëram bile diine bi ak itam yenn ci ay effet personnel. Lépp mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 8 bu L'Observateur. L'Observateur, leneen ci loo xamante ni daal dina koy xëyee bokk na ci lépp lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Candidature atum 2024, moom Malick Gakou xam la rek ne moom mooy meilleur profil ngir rek daal di jiite réew bu Sénégal. Ñu ngi ñu koy nittali ci li nga xam ne nag moom moo di page 5. Ginnaaw page 5, beneen page mu ñeel page 12, dikkaat ak mbirum ki nga xam ne moom moo di Bamba Dieng. Bamba Dieng, la série de désinconvenus, lu ni mel rek la daal di xëy fësal ginnaaw enquête. Ñu addu ci li nga xam ne moom moo di enquête, dikkaat bu baax a baax ci scène wi nga xam ne moom la ñu mën a nittali ci Ndakaaru ak li ko wër. Gis nga ko nii, nataal bi ni mu ko wanee, daanaka makkaan yépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di ndox mi. Naata leneen ci loo xamante ni mënees na ci addu bokk na rek ci wàllu wér-gu-yaram, génnu àddina ki nga xam ne moom moo di soxna Mami Doura Diallo ca diwaan bu Kédougou. Lenn ci loo xamante ni jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram yónnee woon na ko ca diwaan bu Kédougou, la ñu biral ak itam procureur ba la mu wax, kàddu yu waroo lañ ci nemmeeku.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci jafe-jafe yi ci wàllu ndox mi la xëyee. Langu ko politique bi, élection yu HCCT, Benno seul sur son boulevard. Ñu xëy fësal nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Aminata Mbengue Ndiaye.
Ñu dem ci beneen muy Le Soleil, Cheikh.
Le Soleil dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di taw mi ak itam ñetti doomi aadama yi ci jot a faatu, 208 ci ay site inondé daanaka ci réew mi wala bokk ci Ndakaaru. Jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, moom njiit mu réew mi doxum nemmeeku yi nga xam ne nag mi ngi koy amal ci jaww ji itam diwaan bu Kër Massar, dégâts yi nga xam ne moo nga fa am lépp ñu koy nittali.
Libération ba tey ci taw yu metti.
Libération ci taw yu métti yi, jàppal ne ñetti doomi aadama yooyu nag, kenn ci ñoom aw tout tànk la boo xamante ni mi ngi am ci lu tolloog 7 at. Jàppal ne ndox mi da ko yóbbu néew ki nga xam ne moom moo di MC Diallo, nga xam ne mi ngi am ci lu tolloog 12 at ca diwaan bu Cambérène. Moom nga xam ne lépp lu soxal génnuk àddinaam nag, li ko waral bokk na ci taw bi ak itam courant bi nga xam ne moom moo commencé. Wax na itam ci bâtiment bi nga xam ne daal dinay rek daanu ba tax nag taalibe yi daal di ci am ay gaañu gaañu. Mu mel ni itam Sadel, benn maître coranique moom moo ci rek daal di génn àddina. Lu ni mel la ñu rek daal di fësal, taalibe boo xamante ne am na ci tolloog 11 at, ngeen baal ma, moom moo ci génn àddina ca diwaan bu Kolda. Itam la nga xam ne moom moo fa am naata, Libération daal di ci dikkaat bu baax a baax.
Ñu dem ci beneen, Cheikh, beneen yëglekaay muy Walf Quotidien.
Muy Walf Quotidien, xëy na fësal nag dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di nataalu ko Abdoul Mbaye. Pourquoi la jeunesse africaine rejette la France, les conseils d'Abdoul Mbaye à Macron. Lu ni mel la Walf Quotidien daal di xëy fësal ak itam jafe-jafe yi nga xam ne réew bu Sénégal am na ko ci la jamono. Njiit mu réew mi nekk ci li nga xam ne moom moo di jaww ji, opposition bi bokk ci li nga xam ne nag moom moo di combat de positionnement ci jamono yi nga xam ne nag askan wi ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe. Page 3 jàpp 9 bu Walf Quotidien.
Les Échos, lu mu xëyee?
Les Échos li mu xëyee bokk na nag ci le ministère de la Santé daal di weddi kàddu yi nga xam ne procureur bu Kédougou daal dina koy fësal ci mbiru ki nga xam ne moom moo di Mami Doura Diallo, di soxna si nga xam ne nag moom moo doon mucc ba faf rek daal di faatu, soxna Naata.
Laas ba tey ci jafe-jafe yi ndox mi.
Laas ci jafe-jafe yi ndox mi, ñetti doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakken la rek daal di xëy fësal. Ndox mu bëri mi nga xam ne daal nay wàcc ci Ndakaaru ak li ko wër, dem ak dikk bu tàggat tembe ak itam njeexital yu bari yoo xamante ni moom la ñu ci nemmeeku.
Bés bi Le Jour moom ci leneen lay wax.
Mu ñeel wàllu yoon ba tey, lu soxal Conseil constitutionnel, cour d'appel, cour suprême, ñoom ñi le la xam ne rek ne duñu rendre compte benn yoon. Les intouchables la ko rek daal di xëy fësal. CREI yi, budget bu toll ci 700 ci ay millions ci suñu ay koppar, lu toll itam ci 20 ci ay magistrat, yenn ci ay ndàmpaay, daal na ci dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di page 7 jàpp 6, page 6 jàpp 7 bu Bés bi Le Jour. Moom njiit mu réew mi, fa nga xam ne itam amal na fa doxub nemmeeku, muy masawu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo loru ci mbënd mi ci la jamono, ñi ci ñàkk seen bakken itam mi ngi leen di jaal, moom président de la République du Sénégal.
Xët bu njëkk bu Vox Populi.
Vox Populi dikkaat xëy fësal nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Seydou Gueye, la voix du palais sans détour la rek daal di xëy fësal, ak itam nataalu ki nga xam ne moom moo di Marie Khémesse, di jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu wérgu yaram. Résultat provisoire yu élection yu HCCT, Benno Bokk Yaakaar rafle 78 des 96, lu ni mel daal di xëy fësal. Bokk Gis-Gis liggéey benn, Dental Sénégal benn, lu ni mel rek daal di addu ci lu soxal langu politique bi fii ci réew bu Sénégal, li nga xam ne ñu ngi ko doon amal ni ki démb ci réew mi.
Source A moom.
Source A dikkaat ba tey ci kile mel ni ku solal robu avocat, moom Marie Khémesse, jëmale ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy di yëngu ci wàllu wérgu yaram. Ginnaaw itam mbirum ki nga xam ne nag moom moo di soxna Mami Doura Diallo, xëy fësal itam leneen mu ñeel nataaluk Gaston Mbengue. Àdduna ci jamono, rawatina nag langue politique bi fii ci réew bu Sénégal, jafe-jafe yi nga xam ne itam réew mi mi ngi koy jànkonteel, ba ci sax li nga xam ne nag moom moo di troisième mandat bi nga xam ne dañ koy ruumandaat boobaak léegi.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat ak Abdoul Aziz Tall, ancien directeur cabinet bu président de la République du Sénégal. Le Sénégal, un pays divisé la rek daal di fësal, pays boo xamante ni dëkk boo xamante ne dañ ci nemmeeku aw xaajaloo naata. Ginnaaw Sud Quotidien, ñu wutal beneen ab yéenekaay.
Muy tàggat yaram ak
Muy tàggat yaram bi, Italie yow mel ni nag Salernitana ak itam Empoli, ni ki tey lañ koy xaar bu 16h30 jotee. Boulaye Dia vise la passe de 3. Record moom moo daal di fësal lu ni mel ak itam Bamba Dieng ci la jamono nag jafe-jafe yi nga xam ne daal na ci nekk lépp nag, Record daal dina koy xëy fësal ci xëtam yu njëkk, ñu mënees koo liir ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bile, ñu mën ko am ci rond-point yi ak itam kiosque yi.
Stade.
Stade dikkaat xëy fësal ba tey mbirum ki nga xam ne moom moo di Bamba Dieng, jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la nekk ci la jamono, mi ngi koy nettali ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu Stade, mënees koo liir file itam.
Ñu jeexale ak sunu lamb.
20 combat, 14 ci ay victoire, 6 défaite. L'écurie Falaye Baldé carton. Moom Ama Baldé itam ñu fësal li nga xam ne nag moom moo di nataalam, mu mel ni ku yëkkati loxo ca kaw. Daañu faram-fàccee ñaareelu pàcc wi, li nga xam ne itam moom la ñu tënk ci xët wu njëkk wu yéenekaay wile. Ñaareelu pàcc wi léegi léegi lay doon bu ci kanamee. Soxna Naata, ñu bàyyi la ñu daal di jukki yéenekaay wi nga xam ne namu nañ koo waxtaanee ci Info Matin.
Ci kanam di nga ñëwaat, Cheikh, incha Allah, ci yëglekaay li ñu xëyee. Laataa ngay dem, nga indil ma Walf Quotidien. Daanaka tey sax yëglekaay yépp ci la ñu xëyee, waaye Walf dafa résumé daanaka li ñu bëgg a wax.